Ak kii ni ñu ko waxee, Guy gi ak Reug Reug.
Guy gi, Reug Reug.
Combat boobu, Lamine, fii laa la koy waxee. Fii laa la koy waxee, Reug Reug day daan Guy gi.
Nga ni?
Reug Reug day daan Guy gi.
Ah.
Waaw.
Foo ko teg?
Reug Reug moo dàq bëre Guy gi. Moo ko gën a yeewu.
Waaw.
Moo ko ëpp bëre.
Ok. Reug Reug moo dàq bëre, moo gën a yeewu, moo ko ëpp bëre.
Waaw, lu leer laa la wax. Guy gi nag.
Guy gi nag, guy gi daan nañu ko dàq.
Ah.
Guy gi daan nañu ko dàq bëre ba taay de.
Waaw, mais guy gi dafa jëm mag, il a guy gi xale lay bëreel.
Ah, guy gi de.
Xale bu nekk ci yoon, gëm lu muy def. Bëri ci àll bi wasoo la. Gis nga, mbër da ngay compétir. Gis nga Reug Reug bu amul woon combat, mu ngi ci mbappat yi, ci tournoi yi, di jël ay saaku ceeb, di jël ay millions. Mais léegi Sénégal dafa bëri mbër yoo xam ne bu ñu bëree arène rek, ñu commencé leen xam rek, ñu bàyyi lu simple bi, def seen bopp champion. Champion dëgg da ngay def comme Reug Reug lu muy def. Da ngay bëri fii, di bëri fii, di bëri fële, ñu lay dégg fu ne. Mais nekkul yow da ngay bëre ñaari combat arène rek, nga am ñaari victoire rek, ne ça y est, ouh, man champion laa. Champion da nga koy wane. Ba sa yaram bi di mandi, da ngay dem si séeréer si, séeréer yoo xam ne ñoom, xoolal seen yaram yi, foo leen daal dañuy bëre. Séeréer yi da ngay dem ci tournoi yi di bëre, yaa may dégg? Mais yow da ngay bëre benn combat, ñaari combat rek, pare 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 si bëre simple bi. Moo tax guy gi, moo tax ma ne la Reug Reug da ko ëpp compétition, te compétition boobu noonu feeñ na ci combat ma Gris 2. Xam man Gris 2 waroon naa bëre moom. Avant.
Mais Reug Reug gëj naa bëre de. Bu nekkee foofu rek nga ko teg, Reug Reug gëj naa bëre de. Reug Reug combat ak
Waaw, mais tegu ma ko foofu, mais Reug Reug instant yi nii bu ko neexee.
Nga mu bëre.
Bàyyi na bëre simple.
Bàyyi na, waaw.
Mais bu ko neexee, Reug Reug lan lay prouver ci bëre simple? Ah, Reug Reug lu ne jël na ko ci bëre simple. Mu ngi def MMA, mu ngi def combat MMA, mu ngi def lutte avec frappe, mais mu ni soo teg beneen. Xanaa Reug Reug nag machine la. MMA bi neex na, mu ngi koy def. Bëre lutte avec frappe bi neex na, mu ngi koy def kay. Day bàyyi benn, mais mënul enchaîner trois compétitions. Non, mënul enchaîner trois compétitions, parce que Reug Reug mënul dem di bëre waat bëre simple, di def MMA ba pare di def lutte avec frappe. Mënta ne, mënta ne. Niveau boobu weesu na ko, mais guy gi daful loolu.
Mais ci seeni combat yu ñu bëree, man bu paasee bëre simple beeg MMA beeg yooyu noonu, ci seen combat yi ñu bëree.
Waaw.
Nga tànn cinq combat ci ay combat wu guy gi, tànn cinq combat ci ay combat wu Reug Reug. Par exemple nga ne guy gi Zarko, guy gi Bébé Saloum, guy gi Bazoka, guy gi Ama Baldé, ah, guy gi Tapha Tine wala guy gi Zos. Nga jël cinq combats yooyu noonu, jël ci cinq combats wu Reug Reug. Man ci lutte avec frappe bi laa bëgg nga jàngatal ma combat bi, seen lutte avec frappe bi ñu ci wane ñoom ñaar. Parce que bëriwuñ.
Xam nga Lamine, foofu dinaa la ci wax tuuti. Guy gi ban jamono la doon bëreel ay Bébé Saloum, ay Ama Baldé? Ban année la woon?
Ah, ay 2011, 2012.
Waaw, Reug Reug kañ la pare ay compétition am?
Kañ la?
Ba dugg, kañ la pare di bëre ci bëre simple ba dugg bëre arène?
Reug Reug kay mi ngi soog a bàyyi sax bëre simple bi moom.
Waaw, kon xam nga Reug Reug moo ëpp compétition guy gi, bokkuñu. Yaa may dégg? Reug Reug moo ëpp coow guy gi. Bu muy am coow, Reug Reug kenn xamu ko woon.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Guy gi ancien la, ancien ak nouveau bokkul. Reug Reug ku bees ku ñëw la, xale bu ndaw am doole. Yaa may dégg? Guy gi, wax ma guy gi dafa màgget de, mais guy gi.
Waaw.
Yàgg na bëre, du tey.
Waaw.
Mais problème bi mooy instant bii nii ku muy bëreel xale la.
Ku muy bëreel xale la rek, ci loolu rek nga tënk ni da koy daan.
Non.
Siteu xale la.
Keneen mooy guy gi.
Siteu xale la te guy gi da koo daan.
Ah.
Siteu xale la te guy gi da koo daan.
Waaw, xam nga Siteu, man Siteu bu muy bëree guy gi, Siteu sama waay la, comme xam naa ne champion la, mais problème bi bu muy bëree guy gi dafa am lu ko manqué ci combat boobu quoi. Waaw, parce que dégg naa dafa bëree war a blessure.
Ama Baldé.
Dañoo toj bopp Ah.
bi koo daan. Ama Baldé xale la te guy gi da koo daan.
Waaw, Ama Baldé bu muy bëree guy gi kañ la woon?
2012.
Waaw, 2012, ñu ngi ban année? Ñu ngi 2019, Lamine.
Te guy gi te Reug Reug mënul ñëw jàpp ponkal bu toll ni Gris 2, yanu la ba ci kaw, dóor la suuf, guy gi di ko jaaxal. Kon nag kon su boobaa kon guy gi kon jël bu mu daan Gris 2, kon jël boobu noonu valable. Non, non, parce que guy gi mënuma, man mënuma nangu guy gi ñëw jàpp ponkal bu toll ni Gris 2, nga jàpp ko keroog, yenn ko ba ci kaw, dóor ko suuf. Yaa ngi dégg? Nga ñëw di bëre waa tax combat ak kii ni nga ko waxatee, guy gi. Guy gi nga xam ne Gris 2 moo ko ëpp fuuf.
Waaw.
Ah, te Gris 2 mës ta am defet.
Waaw.
Waaw, nga ñëw bëgg a Gris, nga ñëw bëgg a guy gi, guy gi daan. Kon su boobaa y a quelque chose. Moo tax ma ne la combat bi logiquement si yoon xanaa bokk guy gi jàpp ko si mystique.
Li nga jàpp daal ñoo, li nga jàpp daal mooy Reug Reug day daan.
Reug Reug moom day daan guy gi, man maa la wax loolu tey, bindal.
Boy Niang kii kuy daan, Boy Niang Tapha Tine?
Waaw.
Kuy daan?
Boy Niang Tapha Tine.
Waaw.
Boy na bo kan nga wax?
Boy Niang Tapha Tine kuy daan?
Boy Niang Tapha Tine kan mooy daan?
Waaw.
Combat boobu doy compliqué, dina yàgg trop.
Dina yàgg, waaw, mën na yàgg.
Daanu nag mënu ma wax kenn mooy daan, mais ku ci jum daan. Mais su may jox favori, Tapha Tine laay jox favori. Waaw, parce que Tapha Tine dafa xaw ëpp expérience Boy Niang. Te Tapha Tine xam nga du ñeexu ñebbe tamit. Du cuune.
Ñeex.
Du ñeexu ñebbe.
Combat royal. Modou Ama kuy daan?
Kan?
Modou Ama kuy daan?
Modou Ama, Modou Lo moo mën Ama Baldé. Man maa wax loolu tey. Parce que Modou Lo du ngaak, Modou Lo du ngaak.
Ko neex. Moo ko mën.
Modou Lo moo mën Ama Baldé.
Ah.
Ama bu ma mere, man Pikine laa dëkk comme moom, mais dama ne Modou Lo moo mën Ama Baldé.
Loolu nga gis daal.
Waaw, loolu laa gis. Sama xalaat en tant que lutteur, en tant que sportif. Ku ci kontaawul nag nga jéggal ma, parce que man sama xalaat rek laay wax.
Ok.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw Lamine, maa la gën a kontaan, vraiment kontaan naa.
Analyser, yow da ngaa osé, foog ngay analyser combat yi.
Damay analyser combat yi, damay analyser bu baax. Lu leer laa la wax.
Non, yow dama lay jëlaat ñu waxtaan ci Mama Lamine kii, Mama Lamine nu mu tuddee Mama Lamine Garga 2, yooyu yëpp foog ñu waxtaan jàppale incha allah.
Dañ ci waxtaan, boo ma jëlaatee ñu waxtaan ci. Man moom li may wax nii yëpp si lu logique laa lay wax. Guy gi, Reug Reug moo ko mën.
Waaw.
Modou Lo moo mën Ama Baldé.
Ah.
Tapha Tine mooy favori.
Kon baax na.
Waaw, combat yooyu yëpp bindu ko teg.
D'accord.
Bu combat yi jàllee nga tegaat vidéo yi.
Amul benn problème, VAR ñu dem VAR quoi.
Waaw, ñu dem VAR.
Pape Moussa ki nga ma doon wax sànq, anamo ki nga ma doon wax. Pape Moussa am na ko mu doon wax sànq.
Waaw. Ah.
Pape Niang neen sportif nga, neen sportif nga.
Non, lu leer laa lay wax, man li ma lay wax nii en tant que mbëru la, gis nga man Lamine, man làmb ji bu ma ci duggee dama ne woon man damay nekk roi des arènes. Xëy na nag jaam ak pexem ak yàlla mooy dogal. Ñu nekk fii ci Europe bi, comprendre nga, yàlla tudd suñu wërsëg fii, comprendre nga. Mais man li ma lay wax nii lu leer laa la wax, dama ko teg foo xam ne parce que damay yàgg naa dem entraînement di entraîner, yàgg naa di bëre, yàgg naa ñam naa géew, ñam naa tooyal sama xaftaan, xam naa luy làmb. Kon lu ma lay wax nii bu ma ci kenn mere, parce que man en tant que sportif moo tax may wax.
Non Moustapha, du bàyyi mu duñ ko bàyyi, duñ bàyyi mu kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Waaye Lamine, kontaan naa si yow, maa ngi lay remercier nag vraiment, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu waa Instagram bi. Lamine, sa liggéey rafet la, di la ñaanal yàlla bàyyi la wér.
Ak waa Thiaré.
Bàyyi la fi ba ci kanam, di nuyu waa Thiaré yëpp, comprendre nga, di nuyu sumay mbokk, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di ñaanal dëkk bi dem jàmm, corona bi muy commencé wàññeeku, xam nga, yàlla yokk xëwal yi daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Merci Lamine, kontaan naa.
Ok.